Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mu ne xaalaa xaatimil xat may ni asna tahiyatin te doomu daawal mulki lil waahidil fardi set ngay seet. Ala xaatimil xat may ni yàlla na ci nga xamante ne mooy xat moom ñaari xat mu yi muy mañ mool bari ne xam nga kon foofu mu leen a mañ yomal jame i bongo asna tahiyatin la gën a yëkkati ko ci nuyoo, maa ngi koy nuyu nuyoo boo xam ne te doomu dafay tax dafay sax dawaamal mulki sax ak nguur gi nga xamante ni lil waaye di ñeel kay kenn alfad lil faay di ñeel ku wér ki alfad kay kenn nuyoo boo xam dafay sax comme nguur ak yàlla gi ni mu saxee. Foo moo juboo li waral nuyoo bi nag ani man misri wa in kuntu même nekk naa sax alima da xam bi àndakum na kenn kërëb bi da ngeen mel rëbb bi ni ci man maal xabdi da ngeen ma ni ngeen lu ma xam-xam ne yaak man niñ mel mooy rëbb ak xabdu bi du teexul la ñuy jege jege jigante ndax rëbb xabdu duñ teqale ko. Teewul baraani yet na ma àll na waa sori sori gë ma sori nekk mu tane nga nekk fii yett na ma xataa taxaqaqtu ba ma wérlu ak ko dégg nga ane naka man akkoon dana nekk man kaana ibnu malohi place waa jox ibnu malo min wajin ci mbàq ci njàqare ko amoon wëjdu nam njàqareem maa jël place am tey. Walam ara gisuma fitar xil bilaa di ci penku réew mi waqar bee ak soowam gisuma ci penku ak sowu dawaa an ordonnance garab li maa li nga xam ne fi xol bi mi ci xol bi mbëggeelu Ibrahima Niass bi nekk sama xol ba feebar ko gisuma garab gu ko mën a faj ci penku ak sowu min alamil bu'di ndax métti yaayu sori yaay gi ma ko sori rek sori bàyyi rek ñàkkaa yendu mit ni rek nekk kili rek boobu bu ma ni may méttee dana amul ma ko mën a faje. Wa ini naka man misri la arjo maa ngi yaakaar alqurba jige baay wal wasla ak jokkoog baay daa iman faw maa ngi ko yaakaar. Fa yes fii bu boobaa dana saafara alisi nga xamante ni ux fii maa ngi koy nëbb wa yes fii dana saafara alisi nga xamante ni ud maa ngi koy feeñal. Bu ma amee loolu rek jige ko jokkoo moom rek dana ma fajal sama jàngoro yi ji nëbbu ak jàngoro yi nga xamante ne mooy jàngoro ji feeñ. Ala fatil muxtaar yi yàlla na nekk ci nga xamante ni mooy caabi muxtaar fi kulli laxtatin setal. Xam nga dañ ko tuddee yonent bi waaye dëgg-dëgg fatil muxtaar mooy xilaafa. Salaatun salaatu wa taslimu minallahi bilam di ànd ak cant. Aydan salaamu nayoo aleykum dégg nga aleykum yàlla nekk seen kon salaamu nayoo bil ilaahi ci yàlla wahib hubbi wahib bi ak soppeem ba hubbi ak soppeem ba. Maa ngi nuyoo boo xam ne ci yàlla ak soppe bi mu àllaqa qalbin may kuñ aj xol la yaraa du gis xayruhu ku ma xaaran benn wala koo xamante ni maa ngi aj sama xol gisuma gis kenn ku may wëlante ku bàyyi. Tamakkana sax na fii ci xol bi alhu bu mbëggeel mbëggeel dafa cadré ci sama xol xayban ci faddu wa masadat ak ci janoo fa saara mujj xaalaa mari samaani ci romb ak jamono xab dandi jaam loo ñeel Cheikh Ibrahim. Loolu tax nag xol bi mujj na da jaamu bàyyi diiru jamono. Waqar kaa nekk naa saakal xaadu googee wóolare gu ma wóolaan teg bàyyi xaa dande wóolare boo xamante ne muqaddasan dañ ko setal wecc. Fala rafda déet wicc maanaam déet génne buñ ne rafada mooy bàyyi. Fala rafda déet bàyyi lil ahbaabi ñeel soppe fii ci moom wala suuda amul dëddu bi maanaa soppi buñ ma bàyyee wala ñu dëddu ma it mënuñ ca dara man duma ci sens.
Aydan wa haqi abi Isaqa fi kulli masadin wa ma haasa min irsi maqaamil muhammadi wa ma haasa min ilmin wa hilmin wa hikmatin wa sidqin wa ixlaasin wa baslin wa sudadi la fi seyqi min qawlil mahabbati abhurun taqaasara xan idraka kullu sayidi. Waaqi abi Isaaq, maa ngi koy giñ ci bàyyi Isaaq. Xam nga bàyyi amul doom ji Isaaq, waaye nag daf lay jàngal ne Ibrahima ma xoon mooy mii. Ah, moo tax Ibrahima ñaar doom rek la am kat, Ismaïla ak Isaaq rek. Kon nag maa ngi gis, maa ngi koy wax rek ci keroog ci kii fu ma bàyyi muy bind Alaaji Abdoulaye, mu ne Alhaaji Abdoulaye Zani ibnu Ibrahim Zani ibnu Alaaji Abdoulaye al awal. Kon Alaaji Abdoulaye doomam mooy Saani, moom Ibrahima di bàyyi ji mooy Saani, mooy Saani ca Ibrahima male. Alaaji Abdoulaye mooy Saani ca ma Alaaji Abdoulaye, ma Alaaji Abdoulaye mooy Alaaji Abdoulaye awal. Mu ne kon nag maa ngi giñ ci abi Isaaq fi kulli masadin wa maa xaasa ak li nga xam ne làq na ko min irsil maqaami, ak li nga xam ne bàyyi làq na ko ci doon maqaama al Muhammad bi nga xam ne maqaaman mahmudan boo xamante wafoos maqaaman mahmudan mi yoxoon moom moo doon maqaama mahmud bi. Maa ngi giñ ci maqaama boobale. Wa maa xaasa ak lim làq min hilmi ci xam-xam wa hikmati ak yeewute wa hilmin ak leen kon wa hikmati ak yeewute. Maa nga giñ lim làq ci xam-xam ak lewet ak yeewute, wa siqin ak dëggu gi ci moom, wa ixlaasin ak nim selalee, wa baslin ak li yulli gi ma mën a maye gi mu bàyyi mën a maye, wa suu da ak càng gi ci bàyyi. Maa ngi giñ ci yépp ne la fi cheikh nekk na ci sëriñ bi bàyyi min xawril mahabbati ci biir xóotaayu mbëggeel, nekk na ci biir xóotaayu mbëggeelu bàyyi ab xurun ay géej géej ay géeji géej géej ñoo nekk ci biir xuru mbëggeelu bàyyi. Taqaasara day gàttañlu, maanaam munta jot an idraka jot ko kula seydi, képp koo xam ne ñu ngay wax ne sang yaa seydi seydi, képp koo xam ne ñu ngi naan sang mënoo jot li nga xamante ni mooy xóotu mbëggaa xóotaayu mbëggeelu bi nekk ci xóotu mbëggeelu bàyyi munta nekk. Mina seyq lam yaq na bi xayri maqaami. Mina seyq Cheikh Baye lam yaq na du doy lu mukk mukk, du doy mukk bi xayri maqaami yi ci demuloo ci maqaama Ibrahima. Bàyyi foo dugguloo ci maqaama bi doo doyal. Maqaama Ibrahima man daqaloo kaana amina. Kon nag fexeel dugg ca maqaama fekk doo fekk dugguloo ci doo doy loo. Fa kaana day nekk la ñel ko bir hubbi foofee boobaa da nga am mbëggeel, doo na tëra du dootoo xel yaar. Xam nga boo gisee nit ñi ñuy nekk ci bàyyi la leen war defuñ ko, dañ xamul kuy bàyyi, waaye ku xamul kuy bàyyi dootoo ñemee te tëra duti. Mu ne kon nag fakkaan loo bil hubbi doona taadu doona taadu doo ko limat, doo ko limati. Benn bëggee rek ngay bëgg bàyyi, doo ko boole teg beneen bëggee. Wa ma huwa nekkul moom bàyyi ila cheikh lu mooy Cheikh Tidiane. Ah, dégg nga, wa ma huwa nekkul ila cheikh lu mooy Cheikh Tidiane. Wa ma huwa nekkul ila cheikh lu mooy Cheikh Tidiane xayban ci biir wa masaran ak ci biti. Bàyyi mii mooy Cheikh Tidiane piir ci biti, mooy Cheikh Tidiane piir ci biir moom bàyyi. Ah, li man ñeel koo xam naa kaa nekk saa xol bin, koo xam ne am na xol, koo am xol laa wax de. Ah, li kay bin wa masadin, koo xam ne xam nga xol ci biir, xam nga xol ci biti, walaay xam nga ne bàyyi mii mooy Cheikh Tidiane. Wa man raasa ku yenele sax man fet nax woo ci côté bàyyi, ku jël sa fet ne ko ko nii foo ko ko raayitun ma nga yeneel fetam ilalaay jëm ci yàlla. Dëgg la, ku jël fet ne ko nii bàyyi rek, bàyyi Ibrahima Niass moom mënoo ko fett moom, yàlla nga ko yenele xaqan ci dëgg-dëgg. Wan na bii yonent bi moom ngay fett wa Ahmad ak Ahmad, ku ne yaa ngay fekk bëgg a fett bàyyi, ñett yi nga mën a fett, waaye bàyyi Niass kenn mënu koo fett moom. Yàlla kay ab yonentam wala Cheikh Tidiane. Ali yàlla comme salaat laqi maa qaala fi wax na qaa'ilun ku wax Waaqi abi Isaaqa, maa ngi giñ ci baag abaay ak gi nga xaq abi Isaaq fi kulli masad, ci bépp masad. Feek wax katan koy wax rek, yàlla na salaatu salaam nekk ci yonent bi. Aydan misri mu ne baay yaa man yow mii nga xam ne amada mooy sarwi jamihal kaw ni mboolem nekk gi mus wujj la ba ko yàlla amalee ba tey, ba yàlla amalee nekk gi. Seetal de, waxu tey de, kawnu bi nekk gi ba ko yàlla nekkalee serviteur ba koy servi mooy baay, mooy kawnu bi muy akwaan yi, ndaxte dafa am kawnu ak akwaan. Cheikh Tidiane Touré wa noori, Cheikh Tidiane Touré wa noori akwaan wa noori kalaame la simma la sa bii kaw nag. Cheikh Tidiane indi na ñaari benn yoon ci kawnu bi, indi na ko ci akwaan yi. Yow mi nga xam ne yaay jëmm nekk gi, yaay tëbb nekk gi, mus ka mus wujida. Te nag dafa continuer de, wala yuraa dafa gis mëdadun benn sar ras benn mëdët min xëyri bàyyi ko ci Cheikh Ibrahima abadan, bàyyi ko bàyyi ci keneen ku bàyyi abadan, kenn du gis beneen mëdët bàyyi ko ci keneen ku bàyyi mukk. Am daat naa suñu mën a dey min siwaaka bàyyi ko ci ku du yow addahra ba addee tukki xar xutti dag nañ ko. Mëdët bu jógee ko ci yow rek bi daan ñëw ci ñun dagg na te coupé nañ ko. Sama rek moo fi des. Wax dëgg kii xam nga xamlaa wul jeeju moom ba mu gëm si ba mu tarbiyaagul dafa toog dégg bàyyi ne wa siri sara fil xaafiqayni wa huqimat suyuqun alaw xataa yoolu jëri. Man sama saison somboon mooy daw ci penko sowu, sëriñ yépp nangu nañ seen ngóora, kenn du xam ne ci kenn yàlla ba ba ñuy moo ñëwee ba ba ñuy dee fekk moom xaadir la. Mooy denc rak kiiw baaw bi, jigéenu baaw bi ndey awa rakkam boobu. Mu bàyyi ko takk ay bagaasam dikk seet si borom wax ji. Loolu mooy fulla. Mu di ko ne ko man de sa wax ji ma tax a ñëw. Ñu dem caag bàyyi ba bàyyi wàcce ko daane ko ci suuf. Li nga wax soo ma kii ma wàcce la. Li mu bëri wax bàyyi wàcce ko. Mu sànni tariqa qadiriya, jàpp tariqa tijaaniya, tarbiya duy courant ba def siyaar. Mu ñibbi ne nag taalibe yi man de maa ngi yéen ñoo bokk nekk tariqa qadiriya, man nag bàyyi naa ko tey, maa ngi tariqa tijaan, ku bëgg dikk ñu dem, ku bëggul ñu dem. Gaa yi dikk fa ànd ak moom, ndaxte foofu lañu marchandise rek la commerçant marchandise lay wut la soxla. Taalibe commerçant la. Waaye tey jii nga xamante ni ah diw dey taalibe diw la, ah diw dey taalibe diw la. Yow sa sëriñ xamul dara te nga ne doo dem ci jàngee ci kenn, da ngay dee ci kuréel rek. Billaahi suñ dërsu bi ku ko daw da ngay bu la neex demal, waaye doo xam dara. Sa sëriñ doo ko xamul mukk ci kàttanu yàlla. Loolu mooy li am. Mu ne ko nag misri moom ne ko nag ah man de xam naa yaay serviteur bi ba yàlla amale la mu amal ba tey, ñun de duñ am benn war narta ji min fadlikum, war narta ji yaakaar min fadlikum minkum kon ci yéen bi fadlikum almadada, ñun de yaakaar nañ madad bàyyi ko ci yéen ngeen jox ñu ko. Ah sa ngëneel sa mbaax ba day arab da lañ bi fadlika yàqi dimbale sa mbaax ci sa mbaax gi fadl lañ ko firi ngëneel, lañ ko firi mbaax. Jox ñu madad bi yow Cheikh Ibrahima. Xaataa ya dooma ba sax laa ñel wasul abi jokk abi ndaxte sama madadu baay moo la mën a jokk rek. Dégg nga foo ba foo waslu abi bi laa yul fa bi habliya bàyyi na jokko yonent bi yaa ngi koy fekk, ñu ngi lay fekk rek nga jokkoo ak bàyyi rek. Li nga xam ne di jokkoo na bàyyi rek, jokkoo na yonent bi rek mooy jokkoo ak bàyyi, waaye ku coupé ci bàyyi rek coupé nga ci yonent bi. Mu ne ko jox ñu ko xaataa ya dooma la naa waslu habibi faqat af naa jeex na aduma rongoñ yi jooy nañ ba xamatuñu rongoñ. Wax na dëgg de, ñi nga faydu bii ñoom Murtani foogoon nañ ne ah Mouhamadou Hafiz Habdaay wala du Haaj mi nga xam ne moo jur Mamadou Misri, ñoom lañ yaakaaroon, ñoom ñoo yaakaaroon ne faydu foofu lay dikk, faydu bi dikk mbas leen. Mu ne ko nag jooy jooy nañ ba dee, af naa jeex na aduma rongoñ yi. Wa an naa feebar na al asma yax yi wal jasad ak yaram bi. Ah léegi yax yi jeex nañ takk, yaram yi jeex nañ. Wa qaadira bàyyi naa alqalba xol bi fii sin. Léegi nag jooy yi bàyyi naa découragé ci xol bi fi wa fi tamit ak xemem li kaw nii ndax nekk xol bi alyawma tey lam yoo jot amul wamaa fuqi da ñàkk ko. Xam nga xol bu xamagut mëdët mooy xol boo xam ne dundut deewut.
Mu ne tey xol bi dafa mujj lam yooyu yët woo fuqida bi maanaam amut te am te ñàkkul ko. Ñu ngi naan xam nañ xol te amuñ xol, ndax xol boo xam ne amul ma du dara. Sala yàlla julli al ilaahu yàlla ala haadi yàlla ci haadi wa intrat ak itam bi maanaa fekk onk na xamri yi picc ndoom taal wamal barqu fekk melax alwamidu ba daa mi ngi feeñ, fekk melax mi ngi melax melaxi rek yàlla na salaatu wasalaam nekk ci yonent bi. Bàyyi mu ne ba tey misir mu ne ay ba tey safaytum lanaa jisman wa qalban wa dumtumoo kama rumtumoo lillahi abdan lahu farda. Safaytum saafara ngeen lanaa ñeel jisman suñu yaram, yaa Cheikh Ibrahim saafara ngeen suñu yaram, wa qalban saafara ngeen suñu xol, wa dumtum yàlla na ngeen sax kama rumtum ni ngeen sàkkoo lillahi ci yàlla abdan ngeen jaam. Cheikh Ibrahima yàlla na nga sax ci ni nga ko bëggee, na nga ko sàkkoo nga nekk jaam yàlla o fardan ngay kenn loo ngay nekk jaam yàlla boo xam ne fardaan yi rek yow dong yaa nekk jaam yàlla, kenn du nekk jaamam, yàlla na nga sax ci loolu. Aydan aba masadu rabbani ila tafaruq tafarudu wa ba abi isaaqi xayban wa masada wa arjalahu ahlal maqaami ala maqaamin wa masadin wa bi abi isaaq abdan wa sayida. Aba lank na masadu rabbaani jëmmi rabbaani ji ila tafarudan lu may nekk fardaan yi rek, lank na jëmmi rabbaani ji masadu rabbaani yi wala masadu yàlla rabbaani yi jëmmi rabbaani yi bokk. Bu dee rabbaani mooy naar bi, bu dee rabbaani rek masadu rabbaani mooy bés bu nga xam mooy feeñeekaayab yàlla bi, bu fekkee ne foofu lañ ko delloo. Ila tafaruda masadam bi lànk na ne man dong maa fi nekk, bàyyi mooy masad bi, mooy masadu rabbaani bi. Waxu ba abi isaqa maa ngi ko giñ ci abi isaaq, bëgg abi isaaq xayban wa masad maa ngi ko ci giñ. Wa arjo maa ngi yaakaar loo ñel la loo ñel bàyyi ala maqaamin li gën a kawe ci taxawaay yi wa masadin ak masad boo xam ne mooy masadu rabbaani. Maa ngi koy yaakaar fi gën a kawe ci maqaama ak masad bi gën a kawe ci masaayid yi. Wo bi abi isaaqa ak bëgg abi ma bëgg abi isaaq abdan muy jaam wa sayyidan muy sang, ma loolu la maa ngi koy ñaan. Rabbaani yi moo waxaat wuy moo rabbaani moo wax bii mbali misri moo ko wax. Rabbaani ne wujud abi isaaqa xam ak bàyyi isaaq min hadrat ahad mi ngi bàyyi ko ci hadratu ahadiya, wax na dëgg wujoodam bi, ndaxte ahad xaqiqa mooy ahadiya, dégg nga. Wujud abi isaaqa min hadrati ahad fa la bàyyi ko du ahadiya. Ma daa daari diit daaru nag laa yadri du xam xaqiqatoo xaqiqa bàyyi ahadun kenn ahadun kenn kenn ku xam xaqiqa bàyyi amul. Ah waaw, waaye xam xaqiqam bi, puisque xaqiqa li tax nit ñi lim ne misri mu ne xaqiqa bàyyi kenn xam nga léegi xaqiqa mooy fa nga sax, xaqu mooy ki fi sax. Léegi yàlla bi mooy xaqu bi, xaqiqam di yonent bi. Yonent bi nag bi yonent bi xaq bi yàlla ci jëlee ci moom tëjale ci moom mu taxaw di xaq, xaqiqa mooy Cheikh Tidiane. Moo tax bu ñu ne xaqatu Muhammadiya ñi ñuy nit ñu bëri demal laaj leen ko leen wax luy xaqatu Muhammadiya, xaqatu Muhammadiya xamuñ ko. Xaq Muhammad xaqiqa bi yàlla, Cheikh Tidiane mooy xaqa Cheikh Tidiane, ndax xaqiqa mooy saxeekaay bi, ndaxte sëroo gi fan mooy xaqam mooy sa yaram bi. Léegi nag Cheikh Tidiane fan mooy xaqam mooy Cheikh Ibrahima. Léegi nag Cheikh Ibrahima fan mooy xaqam fan la? Moo tax kon li misri wax am na di ku la mën a wax ne xaqam kii mooy xaqam baay wax ne moo tax billaahi man taale bàyyi maa leen yërëm, billaahi wallaahi maa leen yërëm. Waaw, puisque kenn reyu leen loolu mooy seen sëriñ si nga xam ne jànguñ xamuñ te waxuñ bàyyuñ seen taalibe yi xam lii rek moo rey taalibe bàyyi seen sëriñ si jànguñ xamuñ te duñ leen bàyyi ñu xam ñu xamit. Mu ne kon nag ma daa dari laa yadri haqiqatu ahad. Xoolal rabbaani ma wax wax jooju, xool ne ko misri feelee, mu ne ko taarafa xàmmee ko ne fii ci alxaqu xaqu bi mu bëgg koo xam ci kii la, Ci bàyyi la ko def, mooy moo tax mu nekk talxatil xaqi. Ah, mu ne ba bi Yàlla bi mu bëggee koo xam fii la manifesta xayban ci biir boobu ma set ak ci biti. Ci kii la ba ci Cheikh Ibrahima ci suñu waa jile la. Fii la manifesta. Ñu ne ko kañ la? Mu ne wamaa sama booba nekk fa ma boodu ku ñuy jaamu. Booba nit ñi li ñuy mën a jaamu, ku ñuy jaamu fa. Wamaa sama nekk fa mën a abal kuy jaamu. Xam nga ne lii ku la wax ne man nga koo xam te xamaluñ la ko. Baay Ñas mu ne munoo fii kenn mënu fee dugg te duñ lay xomat ne kaay. Billaahi xel mënu koo neexee, xel mënu ko guddee ba nga dugg fi te du dañ la wax ne kaay mi ngi nii. Ndaxte ñun ki ñuy jaamu dañ yaakaar ne mooy Yàlla. Kii nga xam ne mooy jaamu dañ foog ne kan la ñun ki ñooy jaamu yaakaar ne ki ko jaamu mooy jaam bi. Misiri nag ba ya mu ne bàyyi nag ba muy def Yàlla nag booy def manifeste ci bàyyi wa maa sama maabudun ku ñuy jaamu amu de, wa maa sama man abad ko koy jaamu it amul. Xam nga luy loolu? Xam nga nit ñi uluhiyya la ñuy jaamu. Booba tëjali saat ci la nekk waa te saatu aliyati, waaye ba ko ci tëjali uluhiyati bi mooy Muhammad yi bi. Waaye kan mooy jaamu Muhammad yi bi? Mooy Cheikh Tidiane. Bi maanaam booba nubuwu taxawut, wilaaya taxawut, loolu la bëgg a wax. Booba nubuwoo tëjaleegul ci tëjalin bi, nubuwoo wilaaya bi dikkagul ci tëjal, ndaxte benn kenn nit ñëpp bàyyi na seetal, bàyyi na huwa awalu tawhidi, awalu abidin wa awalu maabudin. Bàyyi moo ko wax ci diwaan bi bii ni ñun ki ñuy jaamu yonent bi la, huwa al abdu haqqan wal anaamu abido. Ñun mooy jaam, moom mooy jaamu Yàlla, waaye ñun ay jaamam lañ, moom yonent bi. Bàyyi ko wax, du sas gee ko. Moo tax nit ñi suñu xamoon dañ xam ne ñun waxuñu waxu lii du xam-xamu kenn, xam-xamu Yàlla la. Loolu kon nag bàyyi li waxoon ci téere bu ko dëkk dikkee mu dëkk fa wax misiri mooy dëgg. Waaw, mooy wax dëgg. Ah, na huwal abdu haqqan wala anaamu jaam mi ne abidoo jaam yonent bi fa kun li yaa muxtaara kun li la daal jëres. Loolu mooy li wér. Misiri na ko ne yow ba Yàlla def taaruf ci yow, ah, def na taaruf ci yow ci biti ak biir, te ba mu koy def sax booba ku ñuy jaamoo kuy jaamu amul. Xaale Yàlla ko salaatu salaatu salaamu salaamu kon min qadimin bàyyi ko ci surga mu tey mi koo xam dañ koy jaam bi samratima ci meññit li nga xamante ni yëpp doo dafay feeñ ala muntaal abat ba ca muntaal doon setal. Xam nga garab bi ngay ji nii, garab bi génn ba taxaw, garab meññet doog caa génnee, waaye meññet boobu nag fa muy baaxee mooy fam ñoree. Ñetti pay Yàlla bi nii rek kama seen habatin yonent bi bàyyi na ba fa basaratu kaw ni bàyyi mu ne yonent mooy jiw wujjóot bi. Wilaay bi nag mooy jëmm nag moo gis isi bàyyi yoon nag tax sajarati. Moo tax sajara bi yaa ngi koy dégg ku la laaj sajara gi ñu doon jaayante, tudd nañ ko ci àjjana, tudd nañ ko yonent bi sa kii Aadama garab gam lekkoon ak sajara goo nga xam isi bàyyi ko tax sajara yi inamaa yu bàyyi yoon la yu bàyyi yoon. Léegi ci taxaw garab bi mooy wilaaya bi, meññet bi nag mooy samratul wujud bi, mooy xilaafa bi. Léegi nag ba mu demee nag dafa war a génn ca feeñukaay ñoreekaay ba, mooy baakooru samratul wujud, kooku mooy zilul amaana bi. Loolu mooy li am li ah bàyyi ne min al irfi wal irfaani wal xaalu tasadu wal xaalu xaal bi tasadu dina seede min al xelmi xam-xamu saayir bii wal irfaani xam-xamu maarifa bii ci bàyyi. Xaalu baay bi xaalam bi moo seede xam-xam bi ci moom ak maarifa bi ci moom. Te nag dëkka mokk na taw dun doj boo xam ne mufradun fil haqiqati. Dégg nga misri ni wax de, te nag daka toj na boo xamante taw dun yoo xamante ne mufradun fil haqiqati, doj bi nga xamante ni moom ci xaqiqa moom dong moo xam doj wa toj na. Xam nga loolu mooy la. Xam nga buñ ne ar, buñ ne samaaw rek mooy nubuwa, buñ ne ardu rek mooy wilaaya, buñ ne jëbal rek mooy xilaaf. Moo tax inaa aradna amaanata ala samawati wal ardi wal jibaala fa abayna an yahmilna wa ashfaqna wa hamalahal Insaan seetal, ndaxte yépp dañ ko attanu. Lu tax attanuñ ko? Mooy attan nañ ko, waaye li Yàlla bëgg la xaqiqa du nangu. Xaqiqa moom fu mu caw xàqu feeñee rek, xaqiqa ba dootu nekk xaqiqa, xàqu lay doon. Yàlla nag dafa bëgg nit taxaw bu mu dikk feeñ ci moom, mu jël ne Yàllaa ngi ne nit a ngi. Nga fànnaaw ne may Yàlla, taxawaat ne may nit. Loolu nit rek ko mën, waaye nu boo mënu ko, wilaay mënu ko, xilaaf mënu ko, kenn mënu ko. Loolu mooy siru bi kat. Ah, moo tax nit yenu amaana bi. Nit rek moo mën loolu. Loolu nit mënu ko, du jinne mënu ko, malaaka mënu ko, am nu xàqatu Muhammad mënu ko, xàqatu xilaaf mënu ko, xàq benn xàq mënu ko. Lu tax ñoom moo tax Cheikh Tidiane gisoo, moo tax yaa xàqu salli wa sallim ala nabi xàqu la, gis nga ko. Yow xàqu julli ci nabi xàqu bi. Seetal, allahumma salli wa sallim ala aynil xaq, allahumma salli wa sallim ala talatil xaq, waxuñu ala xaqiqati, xàqu bi la wax. Kon nag lii tax insaan nag moo xattan yéen bii, moo tax insaan mii saytaane xañaane ko lim yenu, ne ko yow sa yen bii dinaa ko yàq. Billaahi wallaahi, képp koo xamante ni nanguwuloo jàng xam-xam bi, déglu fii, déglu lii, mënoo te saytaane, puisque xamaloo fi koy fi ay jaar bi, puisque xamaloo sa bopp. Nit dafay nit, gis nga marifa sa bopp ngay xam si sa nurima ayatan fil afaax bu fii ci yow laa lay wan si. Xamaloo ni maarifa bi nga déggee faanaaw fa rek, yow lañ bëgg a jàngal sa bopp si rek. Faanaaw ci Yàlla, faanaaw ci yonent, faanaaw Cheikh Tidiane, faanaaw ci Baye, faanaaw yaat yi. Te yow boo féete faanaaw, faanaaw ko fi gis, sa bopp rek nga fi gis, ku fi nekk bi ngay faanaaw ko fa gis. Moo tax bàyyi mu ne xaarif day dox ba mu yàgg mu gëlëm ne ah waaw, moom man dama dañ ma doon fen loo yee. Ji nga fi ne xaarif feeg découragé wul, feeg naaguwul du dox. Da ngay dox dox ba mu yàgg ne kër ah muy yow man fu mu jëm, mbaadu man liñ ma doon wax ay fen la yéen. Ñu ne ko kaay, yaa ko fi gis, yaa fi nekk. Xamuloo nit, nit mooy amaana bi, amaana bi, amaana bi nit la da ko lay jàng. Kon nag ah mu ne doj wi toj na. Ah fi laqatu mufrad te rek boo ci dëgg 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 doju mufrad la, kenn rek, kenn la. Taqamadahoo ah muur na ko almala bi qurbin wa rahmatin. Yàlla sàngee na doj woowu, jigeel ko ak yërmande. Waaw, dinaa ko, ne ko dinaa ko, damay daane tuuti rek. Ah woo rahmatin ak yërmande. Wa masaduhoo ah masaram fil xuldi hamdun la wa ahmadun. Mu ne masaram bi ci àjjana moom bàyyi masad ba mooy la hamdun la ak Ahmad. Bàyyi jëmu jëmoo ci àjjana. Moo tax boo fa demee ne ko Ibrahima duñ la recevoir. Hamdun la wa ahmadun mooy masadam ci àjjana. Wa in xaaba bu fàddoo ana ci gis moo yaramu bàyyi. Bàyyi buñ demee ñu ne gisatuñ ko. Fa maqaamoo taxawaayu bàyyi la dalay fa Yàlla bàqi ma nga fa des de. Taxawaayam ba moom ma nga des, moo tax fa sóoratu Ibrahima tabqa. Gis nga ko, maqaam mooy sóora boobu mooy maqaamam bi. Su dee gisee leen yaram wi it, maqaam mi ngi tax mi ngi des Yàlla. Ñu ne ko amisri mu ne wal ma asiru tasadu. Jeexital yii moo lay seedeel, mooy seede li ma wax man misri moo lay xamal li wax dëgg la. Mu ne fa am naa uhu doom wi alquru alkarimi sifaatuhu. Doom yi melo lañ ci moom. Doom melo lañ ci moom. Waaye doom yi amuñ. Moo am. Ñeneen ay melo lañ. Sa couleur yaram bii couleur la ci moom moo am. Nga sifaatuhu mooy wax dëgg bi ma ci laa xamante ni ittasa foo dañ ko meloo. Wal xayru minhu tëjërdoo lu dul bàyyi ñoom dañ ko summi teg fële, melokaanu baay wi la ñuy sol. Moo tax ko lu garaaw yi foofu. Wa in wari sa bu doonee al abnaaw doom yi maalan alal fa inoom naka ñoom. Doom yi de buñ doonee seen bàyyi alal ñoom dañuy bàyyi nasiibum seen cër fil irsi. Xel mun mooy xam-xam, usulun ak càng, xam-xam ak càng mooy seen dono. Moo xam doomi xaqiqa yi ak doomi nga xamante ni mooy doomi gépp.
Salaatun ala ayni xayaati Muhammadin, salaatu Yàlla nekk ala ayni xayaati Muhammadin te doomu loxo maa daama fekk sax na hamdun hamdan Muhammad Muhammad Muhammad. Yàlla na Yàlla salaatu salaam ci amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.